Sëñ Tuubaa, bëgg a teral doomu aadama. Yàlla dimbale ko itam lii tax nit nekk ci fitna yépp, Yàlla teggil ko ko, ndax suñu borom dani innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Sëñ Moustapha alal ci fii la ko tegoon, muy xaalis, muy matériel, muy lu mën doon. Am na ñetti oto yu bees tàq yoo xam ne dañ koo jëndal, nangu koo teg bët ngir xelam di ca ne. Benn ba damaa boole ki kilifa ñu ko sëñ Cheikh Khady bu Daaru Muxti. Beneen ba mel na man maa ko yóbbu, ba ma ko jëndee maa ko téye sama kër di ko dawal bam ne ma jotul ma ko sëñ Cheikh Saliou mu yët ko ngar. Beneen ba sëñ Siid la ko jox. Mën naa ci lim yu baree bari ci kilifay Baay Faal yi ak sëñ Amdi bu Daaru Salaam, ñëpp jox leen i oto. Kon kooku alal teg ko woon fenn. Lii mu daan liggéey di ko bay, dugub ji ay junni yu bëri ko lay doon. Man séddale naa ko ba tàyyi, benn pepp dugul ci kër gi. Am na bopp doomi sëñ Tuubaa, kër yi doomi sëñ Tuubaa yu góor yi bu ne 100 bërigo laa ko yóbbu, bu jigéen bu ne 50 bërigo la des mu yóbbu ko daaray kaamil ak ñenn ñu ci dimbale. Kooku kon manees naa seer ak bëgg sëñ Tuubaa ak liggéey joxe ci moom. Te dañoon murit boo xam ne bu juree yar téyel boppam, bu bayee lekk, bu dee murit tam sëñ Abdou Lahad du saadex ba aggu ci saadex ba. Bàyyam ci loolu la nekkoon, ci la nekk. Muy koo xam ne lépp lu mën a am da koy sante sëñ Tuubaa, waaye lépp lu mu ñàkk itam da koy muy ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Man nag sama dégg ak moom naa ci wax tuuti, ndax li nu boole njëlbeen gis mujj gi sëñ Saliou la. 1983 la ñëw Touba Belel ànd ak sëñ Abdou Lahad, fekk ma fa. Sëñ Abdou Lahad woo ma, ma ñëw, mu ni dajal leen ma téere yi, defal leen ma ko ci kees gi, dama ko yóbbaale Touba. Bi ñuy dajalee téere yi, sëñ Moussa moom day ma gis muy xool rek di ay téere di xool. Ndeke booba daa am xasida gu sëñ Abdou Lahad doon wër ci daara kaamil te gisu ko. Bi ko sëñ Moussa gisee ne ko sëñ bi di xasida gi ñu doon seet daara kaamil gisu ko, mi ngi nii. Sëñ bi daa teg. Bi ñu dajalee ba noppi nag mu commencé waxtaan, daal ne lii ma leen di bëgg a wax nag, sëñ Touba ko waxoon sëñ Massamba, astaghfirullah, sëñ Massamba wax ko sëñ Mahamadan Jobbe, sëñ Mahamadan wax ma ko, waaye lii nag man maa ko seel Samba ba gis ko. Loolu la sëñ Abdou Lahad wax. Ñu indi attaaba lil mambaraka awtaani booba mu génn ci loo xam dafa wax ne képp kuñ ko jàngal ñu ubbi la sa juróom-ñaari buntu sawara, ubbi la sa àjjana. Génne ko ci xasida ga, génne ko ci Alxuraan ja. Day yaatuwaay, duma ko xajul fii. Waaye bañ génnee, sëñ mi dem leen te nekk Seex Moodu Baro, xaar ma fa. Ñu dem xaar ko fa, mu ñëw. Sëñ Moustapha bañ jógee nun ñaar, mu ne ma wax ji ñu sëñ bi doon wax de, wax ji gudd la, nun ñaar la ko boole. Bis ni ki tey nag maa ngi fasante ak yow rek. Lii sëñ bi wax nag, bu ma la jëloon nag moo ko defal, waaye su ma la jëloon naa la ko defal. Def naa ko barki dem ci guddi. Kon jëmmu jooju su ma ko ñàkkee, ñàkk naa lu foor. Nëbbu woon daraam itam, dañoo am si del ñëw fii ne li ma mën a waxtaan yow mënu ma ko wax ak kenn, ndax mu ëwma ak yow nëbboo. Loolu nag fa ma tegoon waajuram ak fa ma tegoon sama waajur rek a tax. Ñàkk gi bëgg alal, lii ma lay nettali 1975 la. Sëñ Abdou Lahad yoon leen Podor, booba Seyd Nour Tall moo fa nekk, ab pont bu ñu doon inauguré. Sëñ am satum Daaru Musi ca la bokkoon, sëñ Abdou Lakram ca la bokkoon, ak ñeneen ñu baree bari, waa kër gi ñëpp dem. Bañ demee moo fa def discours bu siiw boobu ngeen doon dégg. Waaye Seyd Nour dafa yëkkat 100 000 jox leen ña, moom dafa 100 000 delloo ko Seyd Nour. Ñoom àndoon ñëpp dañ koo mere, ndax boobu moom soxla na ko. Nett naa ko fii nag, boobu xët du oto la yor, waaye doyloo gi ak bëgg lu lew wala alali Sëñ Tuubaa moo tax mu delloo loolee. Mbayum gerte mii mu daan bay, am na ci xaalis boo xam ne nam ko wax na ma ko, jër tudd, waaye kilifaam yi ku ne lam daan jox wax na ma ko, muy ñetti kilifaam yi moom al isaar tak bi, kenn ku ne lam daan yëkkati la ko jox wax na ma ko, jër tudd. Am na at moo xam ne man mi ab million la yëkkati ma jox, ma gàntu, ma ne ko mukk du ma ko laal. Mu wax du ma ko laal. Mu ne ma xam naa yow da ngay jàpp ni mënuma ko wala damaa jël nangam jox la. Ma ne ko déedéet.
Damaa du lekk sa xaalis rek, mu ne ma nag léegi dalay jariñ tey ak ëllëg, dimbali ma nga jëmi Sëñ Tuubaa jël ko ak yokk laa ci fàggul, loolu tax ma jël ko. Kon jëmm ju mel noonu nag, te it am na loo xam ni Sëñ Tuubaa may na ko, ndax xam naa bëgg gi mu ko bëgg moo tax may ko. Nit koo xam ne ay nit dañu yore alal nga leen di dàq te duñ dem, ñu toog sa bunt di la xaar, ci Sëñ Tuubaa laa ko mujj gis, waaye Yàlla may na ko. Bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa nag ak wakkiilu gi mu wakkiilu Sëñ Tuubaa ak doyloo gi mu ko doyloo moo ko may loolee. Ay kilifaam doyloo woon la, sëñ Abdou Khadir, sëñ Souhaïbou, sëñ Abdou Lahad, ba ci sëñ Bassirou, ñëpp dañ koo doyloo woon. Nit ñuy waxtaan ci moom xam-xam bi rek la ñuy waxtaan, waaye dañ ne fal hilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya, boobu la ko Yàlla defal xam-xamu, ndax lépp lu muy wax ñëpp a koy xam, amul lu ñuy laaj. Te loolu itam bëgg gim bëgg Sëñ Tuubaa ak gëstu gim gëstu Sëñ Tuubaa, nga xam ne bëggul dara lu muy Sëñ Tuubaa, du takk téere, du naan gàllaaj, du naan saafara, xasida koy saafara, Alxuraan a koy saafara, bëgg Sëñ Tuubaa koy saafara. Kooku nag yeewee na bis bu mel nii, yeewee na fañ ko denc tamit. Dañ ne ko ñaan ñàkk soo jënd rek am. Sëñ Moustapha dafa jënd. Kon nag nun ñu fi des di ay wëlëreem, di xaritam, di soppeem, ah man de dama ko ree ci la nekkoon, dimbali na ma bu baax a baax, ndax xam naa ci Sëñ Tuubaa loo xam ne xaw ma ko woon. Dama ko daan wax ne ko su ma namee Sëñ Tuubaa, wallaahi xasim ci yow rek laay ñëw, fa laay dolli ko ci Sëñ Tuubaa. Fenn fa ma dem leen laa fay dégg, waaye ci moom Sëñ Tuubaa ak njaboot Sëñ Tuubaa. Mujj gi wax naa ko sëñ Saliou woon, sëñ Saliou bi sëñ Saliou wàcc liggéey, man dama ne woon sama laxasaay tekki ko na, loolu laa waxoon. Waaye maa toog sëñ Tuubaa mu téléphone ne ma am su foo ne, ma ne ko maa ngi fii ci kër gi, mu ne ma laa soxla de, kañ nga fii mën a ñëw? Ma ne ko su ma xamee foo nekk de, su ma tegee téléphone fekk si la. Mu ne maa ngi sama kër, ñëwal. Bi may dem Xaadim Mustafaa laa àndal, bi ñëwee dugg ci biir mu ne ma lii ma lay sant day jàppal ne sëñ Tuubaa la koy sant ak sëñ Saliou. Ma ne ko xawma lu ma waaye nangu naa. Wallaahi nasim. Mu ne ma gannaaw sëñ Saliou dañ koy miraas. Te yëf yi sama loxo, waaye sa loxo laa ko tegat. Danaa la booleeg sëñ Xalil, waaye nag li soxna moom yaay yoom taxut. Naa la booleeg sëñ Seex Wàll, waaye li soxna Wàll yaay yoom taxut ak Maam Mor, waaye damaa bëgg ñu jàppale la. Loola waroon 3 at yëpp ci loolu lañ nekk. Di ko mu boole ca liggéey Xelcom bee mu gën a fonk, muy liggéeyal sëñ Tuubaa ak njàng ma ak njàngal ma lépp dama ko daan doxal. Kon ñàkk naa xarit, ñàkk naa guide spirituel, ñàkk naa waajur, ñàkk naa wëlëre. Duma ko fàtte mukk ci àdduna. Wallaahi xasim.
Nangu leen ñaan.
Xaar, waxal loola. Na nit ñi toog rek, ñu may sang si bañ dem.
Nañ leen may yoon, na ku ne toog fi nga toog, bul jóg, bu leen jóg, may leen ko, may leen bañ dox ba àgg fañ jëm, may leen bañ àgg.